Lobby des bourses familiales de l'ancien régime moo di dafa am lu ci nekk. Bourse familiale yi, chef de quartier yi noo koy jot.
Naby Vision.
Chef de quartier yi, buñ ko jotee, dañ koy jox seeni mbokk, jox ko seeni, moom la ñuy fayee seeni femme de ménage, ñi di nettoyer seen kër yi, moom la ñuy fayee seen jànk yi. Dañuy def sax certificat de domicile pour defal que ñi nga xam ne seen jànk yi dañu am ay doom wala ñi nekk ci dëkk ba. Du moment yow ci ancien régime bi nga bokk te ñoom ngay votel rek, di nga ci am. Mais ñi nga xam ne noo ko yellool dëgg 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 war ci jot, duñ ci jot. Te loolu mooy problème bi. Loolu c'est extrêmement dangereux. Babacar Fall, ziar naa la. Loolu moo xew. Beneen bi mooy am na sax ay ministre yoo xam ne dañ ci doon jël di ci fay seeni jànk, di ci fay ñi leen neex, ñi nga xam ne bokkoon nañu ci ñoom daal ñoo ko doon jël. Te bourse familiale, buñ ko waxee, pour ñi nga xam ne dañoo néew doole, noo ko yellool, ñoom leen ko war a jox. Mais quartier bu nekk kat lañ ciy jox.
Naby Vision.
Pour bu ñu laajtee ni ne jox nañ leen, ñi si des yëpp seeni jànk lañ ciy fay, seeni doomu jànk yi, ñi nga xam ne noo bokk ci ñoom, seeni mbokk, ñëpp di defal leen ay certificat de résidence, jox leen ni pàccoo ko seen biir mu jeex tàkk. Et c'est pas fait pour ça. Donc loolu bu ma ko gisee, dégg ko fu nekk, am ñu bari ñoo xamante ne contacté nen ma, ku ci nekk wax ma version, ñu wax ma lu bari nag. Ñu bari ne ma ça fait 2 ans ni ngi ci kii bi, mais mënu woon wax parce que problème bi mooy vu que ancien régime bi moo fi nekkoon. Donc loolu nag foog ñu yuuxu ko ci kaw pour régime bi fi nekk ñu jële ko ci loxo chef de quartier yi, jox ko mairie yi, parce que mairie yi bu boobaa ñoom xam nañ ci gox yi kan moo fa nekk, xam nañ kan moo ko yellool ak ku ko yelloowul, ñu audité nit ñi, jox ko ñi nga xamante ne fa ma war a dem mu dem fa. Bourse familiale loolu lay jariñ, mais duñ ko jox koo xam ne yelloowu ko, ñoo xam ne seen poche yi daa fees dell, mais pour fay seen jànk tellement danoo triant, sàcc nañu ay milliards, may doyu leen, dañuy jëlaat encore si bourse familiale yi di ko def ak di fay lépp loo xam ne war nañ ci kii. Te loolu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Ñun fal nu régime boo xamante ne dañuy xam yenn yi toog di xoolee, xeexu na ba fii teg leen ci bopp réew bi, xam yenn yi ba pare toog di seetaan, dañ leen di gunge jusqu'au bout. Man nag du ma gaaw a génn. Li may tax a génn lu am fulla fayda la, loo xamante ne que par exemple comme ñu mel nii, parce que li si des dama koy bàyyi ak ñeneen ñi, dinañ ko lijjanti ba mu mat sëkk.
Naby Vision.
Kuñ ci defal 72 heures di nga daw làqatu ji. Kon jarul ma ci wax loolu, bàyyi naa ko ak ñoom, dinañ ko lijjanti. Wante bourse yii familiale yii, lobby boobu moo ci nekk. Képp koo xam ne bokk nga APR te nga ni te ni doon la jox chef de quartier yi, buñ leen ko joxee dinañ ci fay seen jànka yi, fay ci seen doomu jànka yi, fay si seeni gardien, fay si seeni lépp, dund ci, fay si seeni mbokk, seeni nit, seeni lépp. Dafa doy. Loolu moo fi nekk ba tey, parce que régime bu bees bi ba léegi changé gunu lépp, parce que pour changer lépp yombul. Boo gisee justice bi fi nekkoon moo fi nekk ba tey, parce que pour changer ko yombul. Il faut que ñu am nu mu doxalee, il faut que ñu am nu nu demee, teg fi ñu wóor. Loolu moo tax mu yéex. Mais Sénégal dafa yàkkamti, du noonu, parce que ñii nga xam ne def nañu passation de pouvoir sax pour changer sax, ñooñu ba léegi am na ñoo xam ne jëlaguñu seen kii, parce que tout simplement gars yi lan leen wax ne leen fa wacc, nii la demee, naa la demee, naa la demee. Dafa am yoo xam ne luy ñuul ci soow bi, te tant que leerul ñoom duñu jël seeni affaire. Donc affaire bi fokk mu leer nañ d'abord. Loolu mooy dëgg. Dama leen bëgg wax, lobby bu mag a mag a mag a mag moo am ci bourse familiale yi. Te bourse familiale yi, c'est fait pour ñi nga xam ne ñoo ko yel lool. Nañ ko jox ñu ko yel lool, nañ ko jox ñu ko yel lool. Am na ñu bari ni ngi plaindre nag, ñu bari ngi wax, génn di wax, parce que wax dafa jot. Mais nag chef de quartier yi kay def, waxuma chef de quartier ñëpp la, parce que am na chef de quartier ñoo xam ne jub nañu, mais vu que demee na nii, bu doon man de dañ koy jëlee ci seeni loxo jox ko mairie, mairie yi ñoom ni audité, jox ko ñi nga xam ne noo ko yellool, parce que bourse familiale, c'est fait pour ça.
Naby Vision.
C'est pas pour ñoom ni jël ko di ko pàccoo seen biir, Di fay seeni jànk, di fay lu leen neex, yenn ministre di fay seeni jànk, di fay seeni nit, di ko politiquer. Affaire bi dañ ko doon politiquer, c'est ça la réalité, pour gën a am ay nit, di ci gën a xëcce seeni nit. Comme toujours ñoom lépp loo leen jox rek dañ koy politiser. Budget bu nu voté rek dinañ ko politiser, ba ci bourse familiale xeebuñu dara. Kon gars yi, li si des si yéen la. Jug jot na, jug jot na, te wax jot na. Nanu yuuxu ba àdduna bi yëpp dégg nu ne Sénégal chef de quartier yi yor bourse familiale yi, ñi nga xamante ni du ñëpp nag, dañuy jël di ci fay seeni jànq, di ci fay seen doomu jànq yi, di ci fay seeni booy, di ci def lu leen neex, di ci fay yenn ñi nga xam ne waa APR la ñu bokk, ministre yi pareil. Dafa doy. Nouveau régime moo fi nekk, lépp lu ciy lëndëm si suñu kaw lay këpp waat te duñ ko seetaan. Ñun xeexuma pendant 5 at pour dégg lu mel nii ma toog di seetaan ne duma ci wax, dama ciy wax ba Sàmba di ci demba. Waaw, pour loolu dañ jóge fi ba set wecc, nañ ko jëlee seeni loxo jox ko mairie yi. Mairie yi ñoom xam na ni ku ci nekk kër bi nga nekk def nañu recensement, xam nañ kër bu ci nekk la ñaata nit a fa nekk, xam na ne ñi nga xam ne am nañu wala amuñu, parce que tous les jours ñoom nooy daje, dañuy dem ci mairie bi di laaj. Xam na ni ñi nga xam ni amax ñu amul, dinañu auditer jox ko ñi nga xam ne noo ko yellool. Loolu moo nekkoon sama cri de cœur tey jii, te il fallait ma wax ko. Waaw, di woo ñëw nag di wax en français, di wax ne nag wax dëgg Yàlla président Ousmane Sonko jaaraama lañ koy wax, di ko jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant. La mu waxante woon ak ñun ba léegi mi ngi ci jógewu ci, mi ngi liggéey, mi ngi def lu mu mën. Waaye nit ki doo ko jiital ba pare di ko fakkastal, may leen ko temps. Te bu ma doon moom 100 jours liñ koy wax mu dem assemblée, assemblée amul lu mu fay def, parce que assemblée bi bokkul waa APR la.
Naby
Bokkul ci assemblée bi nga xamante ne que ci nouveau régime bi la. Nanu xaar nouveau régime bi ba ni taxawal assemblée bu bees, ba ni tas bi, ba ni demaat législative, ba assemblée bi taxaw. Bu boobaa bu ko neexee mu taxaw wax lu mu def, yax lu mu deful yëpp. Ñii ngay waxal ni danoo tox gumba, parce que danoo dem, danoo ñànk ñàkk ba pare ñànki, jaruta waxal, duñu dégg, duñu gis, duñu tëx. Kon ñi jarunoo waxal, baleen foofu, romb leen, dox sa dox, continuer li ngay def. Kontaan nañ ci yow, liggéey bi rëccawul la li la doon toppee, te rëccawul lu ñu jox Jomaay son excellence. Kon nag jërëjëf, yal na la Yàlla fay, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla boole te képp kuy jéem a dox seen diggante, billaay yal na ko Yàlla weer ni kii lépp lu waay di jéem yàlla na këpp ci kawam. Sur ce, ma leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ngeen bàyyi xel nag ci li ma wax ci bourse familiale yi, te ngeen taxaw ci bu baax. Boole di TikTok ngeen TikTok ci, boo leen ci wax ngeen wax ci, ku ci am ay yoo xamante ni am nga ci ay fee waxal, yuuxu leen ba ci kaw ne ñëpp a génn, ñëpp a wax, affaire bi tas, ñëpp a xam nu mu demee. Waaw, parce que tamit lu ëpp tuuru, ñii lu nu sàcc rek doyul, ñii bu nu wàccul woon Sénégal moom bay boo ñu xam ne ñàkk nañ ko ba faw, nanu takk suñuy bagage rek dem fini immigré ni wala ñeneen ñi nanu génn dem immigré, te xam ne Sénégal moom c'est fini pour nous.